Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk suñu xutba tey mi ngi jëm taxaw seetlu ci at mu bees mii ñu génn ak mii ñuy dugg. At mu bees mii ñu génn ak mii nga xam ne moom la ñu dugg. Xam ngeen ne ñoo ngi tàggutoo at moo xam ne atum hijri yi la, muy atum gàddaay, di teertu at moo xam ne atum hijri yi la mu bees ci jamono ji ñu toll. At moo xam ne, mbokk yi, jullit yu bari seeni xawaatir, muy seeni xalaat day bari. Jullit yu bari tamit di fàttaliku, ñuy fàttaliku ay xew-xew yoo xam ne xew-xew yu weesu woon la, yu bari ci xeet bi. Mu war ci ñun kon ñun ñépp ñu taxaw benn taxaw seetlu boo xam ne dañuy dellu gannaaw ci tàggatoo gi ñuy tàggatoo at mu bees moomu, at moomu, at mi weesu di dugg ci at mu bees, lan la ñuy jural. Dellu gi ñuy dellu gannaaw nag, donte benn waxtu la boo xam ne dañuy taxaw seetlu ne at mii jàll ak mii ñuy dugg, at mii jàll lan lañ ci def ak lan la ñuy yóbbaaleel, waaye at mii ñu dugg it luñ ci fas yéene def ci loo xam ne bu ëllëgee danañu jariñ. Ñu ubbiwaat, bu doon carnet bu ñu yor la di bind, carnet boobu moom day tëj. Ñu ubbiwaat beneen page, beneen carnet boo xam ne ci la ñu fas yéene bind li nga xam ne mooy jëf yi. Su ma ko doon joxe misaal, dama naan malaayka yi nga xam ne ñu daan bind jëf, tëj nañ seeni paasi daaw, maanaam at mi wees moom tëj nañ ko. Ubbiwaat nañ kenn ku ci nekk nag benn paas boo xam ne ci lañuy fas yéene sajalaatul ibaada, mooy lépp loo jëf ci jaamu Yàlla ak ci lu baax, ñu bind ko ci paas yooyu. Kon képp koo xam ne at mi wees la nga defoon, lu mu mën a doon, moo xam lu baax la wala safaanub lu baax la, xamal na moom dossier yooyu tëj nañ ko. Léegi nag yeneen dossier yu bees la suñ Borom di ubbil, digalaat ñu ubbi ko ngir jëmewaat déwén. Yal nañ ci Yàlla boole te fekk ko. Xam ngeen ne suñ Borom wax na ci Alquran, bisa ngi ñëw suñ kanam boo xam ne kenn ku ci nekk la nga daan jëf dana na fàng na dàng ci kanamu suñ Borom. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara. Bépp bakkan lam daan jëf ci lu baax, bisa ngi ñëw mën a wàng ci kanam. Bépp bakkan lam daan jëf ci safaanub lu baax, muy lu bon, bisa ngi ñëw mën a wàng ci kanam. Kenn ku nekk ci ñun bàyyi wala xel loolu. At mi ñu wees, lu ci waay defoon ci lu baax, boo ëllëgee da nga ko gis. Waaye lu ci waay defoon ci safaanub lu baax it, boo ëllëgee da nga ko gis. Suñ Borom nag dañu moytandikuloo boppam. Suñ Borom dañu moytandikuloo boppam. Bokk yi, fan yi jàll ak weer yi jàll ak at mi jàll, li muy tekki mooy kenn ku nekk ci ñun sa dund mi ngi wàññi. Bis boo xëyee, bis boobu dootu ñëwati mukk, sa dund ca wàññiku na. Bu dee weer la, weer woowu dootu dellu ci sa dund ca wàññi, sa dund wàññiku na. Bu dee atit, at moomu dootu dellu ci sa dund, ca sa dund wàññiku na. Kon ñun ñi ñëpp teew ak ñi teewul ak ñi ñuy dégg, kenn ku ci nekk bàyyil xel na sa dund moom am at wàññiku na ci. Moo xam nag at ma wàññiku gi mu wàññiku ci dund gi, loo ci jëfal Yàlla ak loo ci jëf sa digganteeg mbindeef. Moo war a léeg-léeg nga dégg ñu naan bis bu dellu si moo neex. Neexul. Bis bu dellu si neexul de. Ca bis boobu nga naan jàpp na bis bu dellu si moo neex, du bis bu dellu si. Beneen bis mooy ñëw bu bokkut ak bis boobu. Kon bis boobu neexul. Bis boo xam ne yow sa dund sa boo waroon a dund 50 at, maanaam benn at wàññi ko na ci 50 at yi, loolu koy neexul. Te nag bis bu nekk ñu ne bis bu dellu si moo neex, déedéet. Bis boobu it ñu jàpp ne du dellu si. Bis bu jàll dootu dellu si, weer wu jàll dootu dellu si, at mu jàll dootu dellu si. Yeneen i bis a ñëw, yeneen i weer, yeneen i at. Yaa ngi woon ci 1446, ci loo nekk, kon yaa ngi ci 1447.
46 jàll na, kon yaa ngi ci 47. Kon 46 moom dootu dellu si, kon yaa ngi ci 47. Loolay wax, loolay waral na kon bis moom du dellu si bay neex. Léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne bis buñ juddu woon bu dellu see dañ koy feetu. Waa kan mooy feetul feet goo xam ne yow sa dund da ciy manqué? Dund gu manqué jar naa feet? Déedéet. La ca war mooy nga jàng Alquran, tuubal Yàlla, sarxe ngir rëcc rëcc yi nga am ci at mi weesu wii ñuy dugg, suñu Borom jéggal la ko, ñaan Yàlla at mii ngay dugg suñu Borom musal la ci bépp rëcc rëcc la boo xam ne neexul ba Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo la ci war. Ñun nag li ëpp ci ñun li ñuy def mooy bis bin ganee jamono bu dellu see ñu woote. Amaana sax ñoo xam ne ci tëgg lañ koy woote, defar seeni ngoto, defar lépp, woote naan bis bu dellu si moo neex. Am ci ñoo xam ne feet lañ koy jàppe, feet. Am ci ñoo xam ne mbégte lañ koy jàppe. Ca wallahi at mu jeex, at mu jeex, beneen at dugg, jullit bi waru cee bég. Su ma nee jullit bi mooy waru cee bég, mooy jullit bi lu ko ci war xool lam ci def ci mooy Yàlla mu tuubal ko Yàlla, lam ci def ca lu baax mu jëm cee gën a góorgóorlu. Loolu mu la ci jullit bi war a def. Bokk yi, bis bu jàll bu nekk ci ñun sunu faatu di gën a jege. Weer wu jàll ci ñun bu nekk sunu faatu di gën a jege. At mu jàll bu mu nekk sunu faatu di gën a jege. Te ñun kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne rek faatoogoo. Kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne faatoogoo. Naal naal yu rëy wala mébét yu bari, te xamoo ba xam da nga ko fekk wala doo ko fekk. Moo waral Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon: na ngeen màng jëm ci juróom balaa juróom yi ñëw, balaa faatoo ñëw, bi ngay dund balaa faatoo ñëw. Yonent bi ne na nga góorgóorlu sa dund, lépp loo mën a def ci lu baax nga def ko. Bi nga amee wér ca wéradee goo, Yonent bi nee na balaa wéradee ñëw góorgóorlu sa wér googu nga jox ko Yàlla. Waaye Yàlla jox la kattan, Yàlla jox la wér, ngay daw guddeeg bëccëg. Lii yaa ngi koy fubale, lii yaa ngi ko nekk ci, maanaam ci stade yi, lii yaa ngi koy nekk ci lamb ji, dégg nga, lii yaa ngi koy caaxaane ka taxawaale. Bis ndik ñëw wéré ji dal la, fa nga waroon a mën a jaamu Yàlla jox ko sa borom, loola wees. Kon wa sihhatuka qabla maradik, ku Yàlla jox kattan, jàll jox la wér, jëlal kattan geeg wér gi nga dolloo ko borom subhanahu wa taala, te bañ koo delloo àdduna ak i caaxaan. Ca ndaw ñu baree bari li leen Yàlla may ci kattan ak wér jaamawuñ ko Yàlla, waaye dañ ko caaxaane. Yu ci bari, ñii ñu ngi ci làmb ji, ñii ñu ngi ci musique bi, dégg nga, ñii ñu ngi ci boîte yi, ñii ñu ngi ci caaxaan yi, ñii ñu ngi ci football bi, ñii nangam ak nangam. Ca kenn du ci tala dem jaamu ji borom ci kattan gi la Yàlla jox. Bis nag ñëw suñu borom daal lay téye, feebar song la wala wéradi gu métti song la, fa nga nekk mënoo faa jóg, rëcc daal lay dikkal. Kon profité leen yéen jullit yëpp, rawatina yéen ndaw ñi, jox seenu ndaw seen borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na woon: wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila al ilahi faza bil kamaali. Képp koo xam ne da ngaa góorgóorlu rëcc rëcc yi nga xam ne moom nga daan def, nga tuub ko, tuub gu sell te bañ caa dellu si, Yàlla ma da laa jéggal. Waaye nag mu dellu waxaat ne ndaw li ci boppam bu fekkee ne dafa jël ak ndawam jox ko Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na boo màggatee suñu borom moo lay teel sag mag. Bari na mag ñoo xam ne biñ magee, biñ nekkee mag, nekk ñàkk a nekk ca la leen waroon ba ñuy ndaw, moo tax coono yeeg problème yi ñu am. Waaye ku jël sag ndaw jox ko borom subhanahu wa taala, Sëñ Tuubaa nee na boo demee ba nekk mag, suñu borom moo lay teel sag mag. Beneen bi ci des mooy sag waxambaane, mooy digg doole, balaa màggat a ñëw nga xam du fa mën dara, lépp jox ko Yàlla. Bi nga amee jot ak jote day ñëw, na nga góorgóorlu sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sansam nee na woon guddi yi ak bëccëg yi, al yawmu wal layla, mooy guddi ak bëccëg ñaari waruwaay la. Fexeel ba bëccëg bi nga war ci fasu jëf ju baax, guddi geet nga war ci fasu jëf ju baax. Mooy waral fa ahsinu shayra, mooy tax nga rafetal dox bi ngay dox jëme ko ca borom subhanahu wa taala. Waaye nag dox boobu na lay fàttali ëllëg yowmal qiyaama akbar. Moo tax Ibnu Omar nee na Sallallahu alayhi wa sallam mas naa jàpp ci ay mbaggam ne ko: kun fi dunya ka annaka gharib, na nga nekk ci àdduna mel na ko tumurànke. Mooy lan? Ku ko jàppe kër amoo kër. Ku ko jàppe kër rek amoo kër. Ku ko jàppe kër amoo kër mooy ku jàpp ne rek àdduna bii moom ni mu mel, bànneex beek neexaay bi, topp sa bakkan, lu la neex def, moo fi sax, su boobaa amoo kër. Xoolal ñi fi jaaroon: ayna Haad, ayna Haamaana, ayna Firawna, ayna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ayna Cheikhul Xadim, ayna Alaaji Malik, ayna, ayna? Ñoom ñëpp gisatoo leen tey jii. La yëpp ñooñu ñu dafa bàyyi kenn. Falaw kaanat dunya tadumu li waxidin la kaana rasulullahi fihi muxlida aw fiha muxlida. Bu fekkoon ne àdduna kenn ci des, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek a fi des. Te gis ngeen biru gi waaj a génn, su borom yónni na Jibril na ko neel Muhammad na tànn ñaar, alxuluud wal xuruj, na tànn sax ci àdduna wala génn ci génn àdduna. Mu ne ko ixtartul xuluud, ixtartul xuruj. Ne yonent bi man tànneel suñu borom, yow Jibril, tànn naa génn àdduna, tànn naa faatu génn àdduna. Te bu ko neexoon ne tànn naa sax ci àdduna, te bu boobaa suñu borom defal ko ko. Waaye lu ko waral? Daa bokk ci kulliya, daa bokk ci bakkan suñu borom nga ne ku mas dund da ku masu dund da nga mos dee. Kon nag fii ci àdduna fa yawma amal wala xisaab, Yàlla du réglé fii kenn mi ay mbir yi, jëf rek. Waaye nag wa gadan xisaabun wala amal, ëllëg rek la jëf yi la ñuy def. Yàlla fii moom jëf fi am, waaye ëllëg moom réglé gaa yi, kenn ku ci nekk li nga nekk woon. Loolu tax mu ne kon isaa amsayta fala tantasiri sabaax, saa yi ngoon jotee loo war a def bu naan damay xaar ba suba. Wa isaa asbaxta fala tantasiri masa, bu ngoon jotee loo war a def it bul wax ne damay xaar ba suba. Maanaam boo xëyee loo war a def def ko balaa ngoon a jot, bu ngoonee loo war a def def ko balaa subaa jot. Bokk yi, kenn ku nekk ci ñun war a bàyyi xel sa dundu, ne dund gu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ki ëpp fan ci sama xeet 70 at du ko wees. Ku weesu 70 at bénéfice la. Léegi sax daanaka ay 40 ans ki nangam nangam la nit ñi faatu. Gis ngeen ni faatu gu bare. Sallallahu alayhi wasallam nee na bu njaalo gi wàññi ko woon rek faatu gi wàññi ko. Waaye li fekk njaalo gaa ngi fi neen faatu gi di gën a bare. Kon xam ngeen ne day gën a bare. Kon nag préparé jot na. Kenn ku nekk jàppal ne balaa ngoon nga faatu. Sallallahu alayhi wasallam nee na loolu noonu la ni koy xalaat. Waaye jàpp ne soo fan day gudd rek tax laa tàyyoo la sa diggante sa borom, ab jullit du ko def. Bokk yi, weer wi ñu nekk muy weeru Tamxarit, weer la woo xam ne wu ràññiku ci biir weer yi la, bokk ci al ashhur al xurum, bokk ci weer yi nga xam ne lislaam dafay araamal ñu guerre, mu bokk ci weer yooyu. Ku Yàlla dimbalee nga man ko te man cee woor benn bis wala ñaar wala ñett, sun borom subhanahu wa taala dana la ci fay bis bu ci nekk yool bu tolleek 30 fan. Ku Yàlla dogal it, wuute gi mu wuute nag weeru koor mooy lu dul weeru koor, lu dul weeru koor al ashhurul xurum ñoo gën ci weer yi, te Tamxarit weer wi ci nekk ci la bokk. Boo ci waree benn fan ñu fay la yoolu 30 fan. Weeru koor nga woor ci benn fan ñu fay la yoolu ku woor 30 weer. Moo tax ñu wuutee. Kon nag weer la woo xam ne weer wu am ay xawaadis la, ay xew-xew yu bari xew na ci, incha Allah. Mu war ci ñun nag jullit yépp ñu taxaw ci tàmbali at mii nga xam ne tey la benn fan, régler suñuy jëmm ak suñuy jëf, nafaraat suñu dund gi weesu, nattaat, peesawaat liñ ci daan jëf ni ab commerçant di def. Commerce bu nekk fi toll, ñi nga xam ne weer wi ci lañuy génne azaka, kenn ku ci nekk yaa ngi xool sa marchandise nu mu toll, loo am, loo bénéfice, loo jaay ak loo jënd, yu mel noonu, tàmbali koo régler. Ab jullit noonu lay def. Jullit bu ci nekk war ngaa régler, xalaat ne at mi weesu lan laa fi defal Yàlla, lu ma ci may, ku ma ci tooñ, ku ma ci nangam, ku ma ci nangam. Te boo ci tooñee doomu aadama nga dem jéggalu ko. Bàkkaar yépp Yàlla mën na koo jéggal ba mu des bi nga tooñ nit. Bi nga tooñ nit moom, nit ka nga tooñ dong moo la ko mën a jéggal. Kon nag maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk yéen jullit yépp, weer wi ñu dugg, at mii ñu dugg, muy atum naataange, Yàlla def ko atum naataange, waaye muy at moo xam ne kenn ku nekk ci ñun war nga cee góorgóorlu, lépp loo defoon ci weer wi weesu nga gën koo yokk ci lu baax. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. La shaa'ir boo waxoon rek, inna la nafrahu bil ayaami naqta'uha Wa kullu yawmin mada yutni min al ajal. Bis bu jàll rek, fan wi di gën a wàññi. Fa amal li nafsika qabla al mawti mujtahida, fa innama ribhu wal xusraanu fi l amal. Kon góorgóorlu, góorgóorlu moo ñu war. Ñoo ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu dugg ceeg bismillahi rahmani rahim, jeexale waat at mi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan ci barkab weer yi ak barkab bisub xaside yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Muntaqa digle ñu def ko. Iran yàlla na am ndam ci kaw Israël. Iran yàlla na am ndam ci kaw Israël. Léeg-léeg nga dégg jullit yoo xam ne nag la ñuy wax, su fekkee ne seen jullit wér na, waruñu koy wax. Ab jullit, sa mbokkum jullit fu mu mën a nekk, guerre am fa wala tumuraanke am fa, ñoom nga war a jàppale. Kon ñun jullit yépp li ñu weer ñu jàppale Iran, ndax yi réew jullit yi nga xam ne danoo nasax di jàppale Israël, ñàkk xam seen bopp ñoo ko waral. Ab jullit bu xamee boppam, jullit bi nekk fii ci Sénégal ak bu beneen jullit bu nekk fu mu mën a doon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tatakaafa dimaa'uhum la waxoon, seeni deret doona war a weccee. Kon ñun suñ deret danoo war a wecceeg Iran, jàppale ko ci ñaan ak pas-pas ngir mu mën a gañ Israël. Ndax Israël mii kat, gis ngeen nam daan def waa Palestine, barab bi nga xam ne mooy Quds, gis ngeen lan bëggoon a màbb, muy jàkka Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca suñ Borom indi ci ñoom ay yonente yu bari yoo xam ne da leen yónni woon. Bi mu leen yónnee, bi mu dikkee, gis ngeen lan weddee Yàlla. Ñu wëlbatiku nag doon ay yéefar yoo xam ne liñ bëgg mooy narmeel l'islam. Kon ndax ñun dañ jullit ñi danañ seetaan, dégg nga, Israël ci boppam di nërmeel l'islam, Iran ci boppam mel Yàlla dimbali ko mu am kattan, am doole, ñu war koo jàppale, dem di waxaat ak ay xalaat di faral Israël. Jullit bu ko def sa pas-pas matu. Ñun jullit yépp li ñu war nan ñaan Yàlla ci barkeb xasaayid yi, barkeb Alquran, barkeb turu Yàlla yi mag ñu baax ñi yoroon doon ko werd, Yàlla na Iran am ndam ci kaw Israël. Noonu l'islam yi nga xam ne ñoo jug bëgg a yàqal l'islam, Yàlla leen suñu Borom faagaagal bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina.